Moom du woor, Ndimbu du woor. Takk na ñaari jabar, jeng si ñaareel bi. Bëgg di mbuba Baay Faal ngi mucc si koor gi. Làkkatu coobi, yëgul koor gi. Mbasa moom baax na, mbasa moom day waar. Imaamu jàkka ji fonk diine lislaam, fay teranga, def lu baax, joxe ñam, xaritu waa koñ bi. Boo ko gisee dinga ndogu, boo ko sore dinga ndogu, boo ko jege dinga ndogu, boo ko sore dinga ndogu. Moom du woor, Ndimbu du woor.
Yéy, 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 yéy. Waaye yéen ku leen wax Ndimbu du woor.
Marème, yow mere naa la de. Yow loo may mere? Gis nga suñu xaritoo teewul, du tee ma wax la mere bi ma la mere. Yow li nga def nan nga ko mënee?
Lan laa defati?
Marème, bi nga jóge fii lan nga tàggoo? Nga tàggoo 15 jours, nga dem am fa un mois 15 jours ci jigéen buy sëy. Loolu rafet na? Ah, yow xoolal, yow weeru koor nga waroon toog ci sa wetu jëkkër, di ko toppatoo. Góor bu ne loolu la bëgg bu weeru koor jotee. Yow gisoon sax góor ñi am na ñoo xam seen jabar bu voyagé sax, bu weeru koor jotee dañu leen di ñëwal toog ci sama wet, di leen taajal ndogu, ndogu ñu taaj, reer ñu taaj. Mais yooyu yëpp defoo ci leen, toog seen kër daal, nekk sa óolala daal, te nee nga dangay sëy noonu. Man ak Mata ñoo fi nekkoon di toppatoo nijaay Mbassa, lu mu bëgg suba ba ngoon jot ñu defal ko ko, te moom bu sañoon gis jabaram.
Wala bàyyi lépp mu sedd, nañu wax ci wax bu bees.
Wax bu bees?
Gan gu bees dafa am ci kër gi te yëguma ko.
Noo xamee ne gan gu bees am na ci kër gi?
Man may traversé démb, génn bay ñëw, mu osé osé ko toll ne may dugg sama biir néeg, mu ne ma naa ñëw, mu ñëwaat ba yegg. Bi ma yeggsee taxaw, mu ne ma foo jëm? Ma ne ko sama biir. Mu ne ma dëkkoo fi. Ma ne ko sama biir néeg laa dëkk, laa jëm. Ma wàññeeku, seen yaay ñëw taxaw ni mooy ñaareelam. Damaa mujjee wàññeeku ut saabu sëlmu, xool ba xam juumul, dafa juum wala lan la. Kii mooy seet bi may dégg. Kii fu mu ko paree xanaa baba ko. Ay may nopp dandooti na.
Waa rak, démb moom dama waxtaan ak Fay. Ñun daa bëgg nga toog korite ba pare nga doog a ñibbi. Te xam nga kër gi man maa fi nekk ak Ndey Ami ak Ami Gueye. Bëggoon na daal nga xaar ba ñu wori nga doog dem.
Ah, mag moom mosoo maa ñaan dara ba ma bañal la ko de. Yoo xam nga kenn du la wax julli dëkk ba. Julli dëkk ba neex ga mu neex, xumb ga mu xumb. Kenn du la ko nettali. Te su dul dara, yaay tam mag la.
Dëgg la.
Bàyyi ma rek ma dem. Xam nga yow julli dëkk ba, jeeg ji suñ toggee seen añi ba pare, jaagar jaagar ñëw ba pénc, ku nekk taaj sa bool, ma jiite wax ma ak fecc ma. Doo ma yàqal sama fecc ren bi nag.
Bàyyi yow. Changé mu ko. Dimbali ma rek, xam nga sama taaw bu góor bi mënumaa ñaan lu ma ko mayul. Te yow mi di sama rakk it, du ma la ñaan loo ma mayul xanaa. Loolu am na. Mi ngi noonu.
Ah, si waañ bi nga nekkoon.
Waañ laa nekkoon, waaye yow tey lan moo tax génnoon ndogu si?
Sama bopp bi xaw a metti. Moo tax ma xel kaas kafe ne naa ko naan toog noppalee ko balaa sama papa ñëw.
Ah, il faut nga ndogu nag, dëgg Yàlla.
Naa sa ndogu dina neex. Wala lewet.
Reer bi daal.
Maa ngi koy xaar, ok, bàyyi ma xaar reer. Si loo ne nag?
Maa ngi nii.
Naka reer bi, mbaa yaa ngi ci kaw?
Maa ngi ci kaw, waaw.
Nga fexe ba mu wax kaani. Nga bëgg kaani, koor lañ nekk.
Xam nga wax dëgg Yàlla, koor bi ñëwee ba léegi wàññi naa kaani.
Xam nga dafa bëgg am lu mu waajal yaay booy pour booy dem nga yóbbaale ko. Looloo tax mu lay ñaan lool. Mais yow xam nga ni neexaayu dëkk gënoo ma koo xam. Événement bu masaana jot danga fàtte maay dirigé. Mais ñaan nañ la noonu rek may ñu ko yow it.
Ah, mënuma ñaan dara moom ma bañal la ko. Su dul dara, mag nga, yaay nga. Côté bu nekk féete woo nga ma ko. Ah, kon xanaa kon ma fomm feccum ren bi rek.
Dinaa la tëggal baara mbay mu saf. Baa ma indil la xiin yi.
Dégg nga?
Ñu fanaanee dukkat, yendoo dukkat. Xanaa neex na.
Ma neex ci yow da nga am dégg.
Ah, ñun ay yaay Fall lañ di xoola njañ mu ngi génn si léegi.
Loolu am na.
Ah, comme fecc rek nga bëgg daal, nañ indi xiin yi rek fanaanee dukkat ba bët set. Jeex na.
Chaque jour yow laay waxtaanal, te lu ma wax ak yow rek suñu diggante la yam. Doo xam nga Baye Fall bi ci kër gi?
Baye Fall ba xam naa ko.
Baye Fall daal dama koo bëgg.
فبعهد ذي الآلاء المسلسل غالي ظهر السرور مدافعا آلما من بعد
Ndax daf ma neex. Baye Fall dafa boo def jantal ba pare baax. Chaque jour buñ ma bëggee def dara ci kër gi rek, moom mooy ñëw di ma défendre ba pare am sama yërmande. Comprendre nga? Moo tax nag dama bëgg nga jàppale ma si, ndax damay tëdd ba xaaju guddi sax mu nekk sama xel ma yeewu. Te lii nag mënuma ko wax ak sama yaay, ndax sama yaay sama yaay, waaye man dama am kersa bu wax ak moom, te sama papa moom dafa tàng. Comprendre moo tax ma bëgg nga jàppale ma si, doxal ma dégg mu neex, après mu jeex. Du dëgg.
Kon yow li ma wax nii ñor na la. Kon yow toppoo dangaa bëgg Baye Fall. Yow de xam nga ni sa papa moo raw paa am ma tàng na, amul kersa. Bis bu ko yëgee lii toq bu toqee ci noppam, ñun ñaar ñëpp lay rajaxe. Xam nga sa papa ni mu amul sago, du ñu sax déglu. Ba yeboon nag lii nga def ko ci calme. Comme nag tollu na la fii, dinaa ko dox, dinaa ko wax, te dinaa ko lijjanti ba mu ne ko ne ko rek. Leen daal laa lay xamal, nga téye sa biir.
Waaw, boobu suñu diggante la yam.
Ah, baax na. Xam nga sa papa de, bu ko yëgee ñun ñaar ñëpp lay rajaxe.
Loolu du ci am. Wuy ma, xaama dem xool ji sama reer bi.
فلتبكي دهرك ما وجدت لؤاما، إذ كان غيرك للأنام إماما.
Lii nii fay yi day baax na, macha Allah. Yal na la Yàlla jàppale, ndax lii moom buñ ko reyee tong tongal ko saam ko ci koñ bi, ñëpp danañ bég. Te lii ñëpp a ko war a def de, ndax koñ boo dem am na ñu mel ni yow, Yàlla dénk leen wërsëg. Dañ war a jël seen wërsëg nag def lu mel nii, ndax am nañu ay waay ñàkk yu fa nekk pour dimbale leen, lu mel ni Korité, lu mel ni Tabaski. Yàlla na la Yàlla fay. Suñu xol sedd na ci yow. Lii nga def Yàlla na nga ko mën ay at yu bëri.
Allahumma amiin, allahumma.
Sëñ bi gis ngeen de.
Gis nga imam Misaan fay mi, li nga gis mu ëpp li nga gisul 100 000 yoon. Man nag leen rek laa leen di ñaan, suñu rendee nag, gis nga yii si kaw, ñett yii si kaw yii, nan ma ko jox rek.
Moo lay simbe yow.
Ah, man kenn ma simbe.
Ah, suñu xol sedd.
Mame Bayre, duñ def lu dul ñaanal ko Yàlla rek.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Ndax gis nañ ay teraangam ci koñ bi. Ñun ñi ci teraanga rek la dëkk ak ñun.
Waaw.
Yal na Yàlla fay la sa xol.
Amiin, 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 amiin yaa rabbi.
amiin, Amiin.
Suñu xol sedd na trop.
En tout cas mi ngi daal.
Waaw, dëgg la.
Après yow daal ñu sa loxo lu war rek na ko.
Incha Allah rabbi. Bu ko defee, ah, ñu defal ko ñaan.
Waaw, waaw.
Waaw, ndax ñaan du doy.
Na ñaari jabar jeng si ñaareel.
Du woor.
Yéy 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 yéy, waaye yéen ku leen wax ndimb du woor.